Responsable.
Waaw.
Tu es assez averti. Te yaa ngi sensibiliser ñu bëri ci question boobu. Lan nga ciy wax say mbokku mbër wala say naataangoo sportif?
Waaw, ñu gën a bàyyi xel rek, gën a defaraat seen toogaay, di wax ne mbër li ko jig mooy déglu say ginnaaw supporter. C'est bien nga déglu leen, mais li gën a am solo mooy nga déglu sa président ak sa li nga xamante ne mooy sa entraîneur. Waaw, loolu bokk na si li nga xamante ne tey ñoom bu ñu koy def du ñu mës a juum si côté si lu mu mën a doon si làmb. Waaw, beneen bi mooy ñun bu ñu nit gisee ak nu ñuy gisee, yaakaar ñun ay mental yi fort lañu am, ay jeunes yéen loo xamante ne xam nañ ne lu ñuy def dafa am yoon booy jaar, dafa am looy moytu, dafa am looy teggi pour mun ko doon. Ñun loolu buñ ko defuloon du ñu egsi fii. Waaw, di wax ne ñun ay kilifa la ñuy àndal, kuy ànd ak ku mel ni Père Max Mbargane, am na yoo xamante ne doo si nekk. Man samay xarit yi may àndal yëpp, saa yi ñuy génn dañuy sensible, dañuy toog waxtaan, wax lu ñu bëggee, lu ñuy xalaatee, lu ñuy demee. Ñun si jàmm la ñuy dox. Ñun ay xale lañ yoo xamante ne ay xale yi am ambition lañ, am luñ gëm, am luñ bëgg, am loo xamante ne suñu rakk yi ak suñu yaay yi ak suñu papa yi, ñun dañoo gëm ne référence lañ seen wet. Parce que tey dañuy bàyyi xel. Ñun duñ def lu ñaaw, duñ ko wax, duñ ko jéem, te conseil wu ma ko benn xale. Waaw, loolu mu nekk loo xamante ne message boo xam ne bu may jàllale ci banlieue bi, di wax ne tamit xale yi nañ leen jàppale, jàppale leen si sport bi. Promoteur yi ku mel ni ay baay, ñu gën a jàppale xale yi dugg ci village yi. Làmb léegi dafa yaatu, xale yëpp a ngi dund làmb, ngeen jàppale leen, dooleel leen, parce que tey boo xoolee li am si banlieue bi wala li am si région yi, muy banditisme bi am, loolu làmb bokk na si li ko mën a jeexal. Parce que xale yi bëgg nañ bëre, bëgg nañ événement, ñu toog ak Père Bécaye wala ñu ne ah, Aziz moo tëgg seen combat wala bàyyi. Kon loolu noonu bu ñu ko amee nañ ko gën a yaatal. Loolu bokk na si liy sensibiliser xale yi. Xale yi forcé ak dóor ak saaga ak jàpp yóbbu prison, loolu taxul xale yi changé. Nañ leen jàppale, xiir leen si liggéey, xiir leen si njàmbaar. Man Père Bécaye, man rek, man rek, man rek mun naa la ne banlieue bi yëpp mun naa ko contrôler, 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 contrôler.
Am na lu tax wax ma li la Siteu daan moo metti wala nu mu mën a demee waroon metti, jël yëpp a metti. Premier combat yee gën a metti. Boo yooyu di doog a dugg ci biir làmb, premier combat ñu padd la nga daan. Kooku dañuy ñëw toog sama plateau ni ma père nu may ñibbee. Te yow bégal nga Géejawaay bu dul benn ñaar, yow amul koo bégalul. Combat bi gën a rëy nga daan ko Yékini. Keroog Yékini am na lu ko naqari, da koo guux. Ñu toog ci plateau bi, nga génne kaamil, génne sijaada, génne jàllaabe, lépp jox ko, mu muñ ko. Kon donc bu la Siteu daanee, ki tëgg làmb ji di sa frère wala nga naan sama papa, kon donc da nga war a ñëw ci face to face bi, ñëw toog. Loolu yàqul dara. Eumeu Sène, Modou Lo daf ko dóor mu daanu. Eumeu Sène ñëw toog si Modou Lo toog, dara desul lu joxe couronne bi. Ma ne si Eumeu Sène jëlal couronne bi solal ko Modou Lo. Eumeu Sène jóg jël couronne bi solal ko Modou Lo. Te défaite bu méttee noonu kenn musu ko gis, Eumeu Sène musu koo am, mais da koo def. Kon donc tey da nga waroon a ñëw toog.
Fii Siteu jàkkaarloo ak Siteu, li ñuy laaj Siteu, parce que li tax Siteu rek ay wax, Siteu rek ay wax wala Baye Ndiaye, mais tam da nga fi waroon toog ñu lay laaj combat boobu noo ko dundee, combat boobu lu tax nga bëree noonu, combat boobu yu bëri ñu boobu, combat boobu ba léegi waxagoo wax ju nit ñi mën a dégg. Donc tey jii moo doon occasion bi nga ñëw toog Sénégal waxtaan ak yow laaj la, te loolu yaakaar naa doon na baax. Beneen bi dañoo nekk ci wàllu dopage. Bàyyi combat bi danoo dem ba nga xamante ne nii des na ay fan, combat bi nar a yàqu. Yan moyen nga dégagé pour combat bi mën a am?
Waaw Bécaye, loolu xam nga tey ñaar ñi ko seq muy man ak Siteu, c'est-à-dire suñu kilifteef moo ñu may ba ñu yegg si fii mën a yegg si. Li tax ma wax ko mooy sànq Siteu mu ngi koy wax bi nga ko laajee, mu ne bu la dara dalee tekk ngay def. Moom dafa ci ànd ak dal, ànd ci ak tekk, ànd ak ay mbokkam, woo Aziz ak Max Mbergane, ñu toog waxtaan ci, xool ban yoon la ñu war a jaar. Moom jëloon na ay avocat, jëloon na lépp ba ñu waroon dem topp mbiru yoon, parce que mbir bu nekk nag dafa am foo koy jaar. Am na loo xam ne wax moo koy sottal, lii tànk moo koy sottal, lii ay yoon avocat moo koy dem sottal. Bi mu ci waxtaanee ak Aziz ak soxnaam tamit, ñu ngi ko ci sant bu baax, parce que dégg nañ jéego yi mu ci def bu baax a baax. Mu ciy waxtaan ak Aziz chaque jour, Aziz na ko bàyyil ñu ut yoon. Bi ñuy ut yoon nag dañu dem, am na ku ñuy wax Balla Dieye, mu ngi nekk bureau Diagne Ndiaye Konos, fa lay liggéeyee, ak avocat maître Seydou Diagne, ak sunu avocat maître Soumaré, ak président Malick Ngom, ñu ngi ko ci nuyu bu baax, ak Ndiambe Diop. Bi ñu àndee dem, ñu waxtaan ba tënk, Aziz ak Siteu waxtaan ci tënk ci kàddu. Ñu ne Max, xam nga li gën a métti dara dal la, ñëpp na taxaw ne bul ci communiquer, bul ci wax. Xam nga dafa métti, neexul. Max tamit nekk kilifa goo xam tamit gu ànd ak ay xale. Neexul. Siteu déggoo ko ci benn yoon mu wax ci wax ci buy déranger. Kilifaam Max tamit déggoo ko mu wax ci dara, ñun tamit déggoo ñu wax ci dara. Bi ñu demee ci bureau avocat bi, dañu toog waxtaan. Ñu ne ñu mbir mi nii lañ ko war a def, il faut ñu woote jël avocat boo xam ne Suisse la nekk. Temps lañ ko war a jox, lii lañ ko war a jox. Siteu yebal ndawam ku ñuy wax Bachir, mu ñëw teewal ko. Bi ko Aziz woowee, dana ko Siteu bàyyil ma def lépp, mu ne ko noonu grand, man kenn du ma yóbbaale, bàyyil ñu dem ci dynamique boo xam ni dinaa ci gis sama bopp, nga gis sa bopp.
Moom Siteu.
Ci boppam mu ngi nii toog.
Waaw.
Aziz na ko yow suma rakk nga, bàyyi suma rakk la, bàyyi leen ñu def loo xam ni ba ñu sauvé bés. Mu ne ko non grand, amul problème, def leen lu ci war ngeen wax moo ko après. Vraiment ñu ànd ci nag liggéey ci ak dal, dem dugal recours bi, wax bind liñ ci bërëb bind. Comme li mu wax sànq, moom kenn toppee ko antidopage.
Waaw, bien sûr.
C'est-à-dire malentendu dafay am. Tey mën nañ la kaay nga ñëw tardé wala ñëwoo, yooyu yëpp day am, mais bokkul, dafa bañ a ñëw.
Ñoom ni ñu koy tuddee mooy dafa bañ a ñëw. Ñoom noonu lañ koy tuddee.
Voilà, mais newuñu Siteu dafa doppewu wala dañ koy toppee antidopage, mais loolu lañ koy tuddee. Bi ñu demee bureau Diagne, ñu waxtaan ak waa CNOSS, ñu teg ñu ci yoon, boole ñoo ak avocat boo xam ne Suisse la nekk, maître Seydou Diagne doon pilote ak moom, woo ko def ko appel line, ñu toog di dégg ab def ko main libre. Bi mu waxee bala ñuy tëj dossier bi, am na temps la ñu war a jox ci montant, ñu jël xaalis boobu. Malick Ngom mu ngi toog, man maa ngi toog, Aziz a ngi toog ak ñi fa nekkoon ñëpp. Ma génne xaalis bi, Aziz mottali chèque bi, ñu jël ko déposé leen ko. Bu ñu paree nag caution bi ñu joxee boo xam ne moom ngay fay pour ñu mën a tijji dossier bi.
Caution la. Ñaata la? Non, amul problème, ah, ñooñu c'est international, ah.
Waaw. Waaw, mais c'est pas l'appel, xam nga xaalis moom jarul ñu ci dellu si.
Ah, mais Babacar, bàyyi li nga wax itam de, il paraît que mat na 50 millions, xaw ma 40 millions.
Waaw, bi ñu ko joxee, non. Léegi bi ñu joxee xaalis bi, ñun am na procédure boo xam ne moo gën a gaaw, am na boo xam ne mën nga xaar mu jël ay temps.
Waaw.
Aziz na nañ xool bi gën a gaaw ñu jël ko, parce que boobu Sénégal yëpp ñu ngi xaar combat bi. Metti na ci Siteu, metti na ci man, metti na ci Balla Gaye, parce que ay investissement yoo xam yaa ngi ko def toog di xaar, ñëpp naan du am, day am. Biñ ko dugalee nag, ñu toog ba li ñu war a tontu réponse yi, ñu ne ñu am na boo xam ne comme moo gën a gaaw, am moo xam boo gën a yéex, ñu jël bi gën a gaaw ñun. Loolu moo tax affaire bi gaaw rapidement, procédure bi gaaw, ñu def ko procédure rapide ba ñu xëyee jot main levée bi pour Siteu mën a dem bëre ji.
Procédure bi gaaw vite fait.
Dépense yi da ngeen ko bokk ak mbër mi 50-50 wala Albourakh moo defoon la prise en charge?
Dañ ko bokk ak mbër bi, 50-50 lañ def.
Merci beaucoup.
Ak mbër bi.
Waaw, loolu moom mooy yoon bi ñu jaar ba mu mën a combat bi mën a am.
Waaw.
Vraiment loolu kon dama ciy remercier Aziz ak Max Mbergane mi nga xam ne ñoo newoon ci bopp bi, ak président Malick Ngom mi nga xam ne yombalal nañu ko, parce que am na yenn question yoo xam moom lañ ko doon laaj, am na yenn lettres yi moom lañ ko doon laaj, te amaana su bëgg woon combat bi am mënoon na fekk du bañ a am, parce que lamb ji ku nekk lañ ko doon jiiñ. Tey ñu jiiñ ko Aziz, suba ñu jiiñ ma ko, suba ñu jiiñ ko Malick Ngom, te or que ñun ñëpp suñu yoon nekku ci woon. Loolu tamit dama ciy remercier waa Siteu bu baax, parce que mu nekk ku dal. Di ci remercier frère am Kader bi nekk suma ginnaaw, Nga xam ne man lu ci ëpp moom laa doon communiquer. Vraiment tey mu am staff boo xam ne staff bu dëgër la, parce que li mu wax sànq, Mansour wax ko, nit mën nga ko gis muy dox nii rek, am ñu koy waxal, nga jàpp ne ñii ñooy ànd ak moom, fekk am nañu lu ginnaaw gu dëgër gu ne ci ginnaaw goo xam ni ñu ngi koy gérer. Parce que Siteu, koo xamoon bu njëkk ak xam ko léegi, xam ne am na changement bu bari bu nekk ci moom. Loolu nag staff moo koy def. Parce que lamb ji metti woon na suñu côté, parce que tey comme ni ko ñëpp di waxee, Balla Gaye suñu mbër la. Dañ lay jéem a dóor ci kaw Siteu pour Siteu wax la wax joo xam ne du tegginewu. Ñii ñu la jéem a dóor ci kaw, mais amul benn yoon boo xam ne moom moytu na ko ci combat bi. Soo gisee bu ñëw face à face, blouson lay sol, li mu war a def da koy def. Bu tardé sax day rey boppam ba teel day ñëw. Am na dernier face à face da nga dégg ñu naan Siteu du ñëw, te reyante na ba fekk si ko ñëw na. Kon loolu vraiment dañ ko ci remercier. Lamb ji ñëpp yaakaaroon day am retard, moo fa njëkk ci stade bi. Kon yooyu yëpp acte yu bu ko nit defee ci liggéey nag, da nga ko ci remercier bu baax a baax. Te lépp lu mu waroon def ci liggéey bi à 90%, man jàpp naa ni def na ko. Satisfaction am na ci, Yàlla may na ko ndam, dañ koy ñaanal ndam di jikko. Bu beneen yoonee nag, bu ñu tàllalee loxo, ñu mën a liggéey ensemble.
Mais loolu ngeen ci dépensé yëpp ci xaalis, làmb bi ñëw ngeen tëgg ko, est-ce que amul lu mu yàq ci bénéfice bi ngeen ci doon séntu?
Waaw, yàqu ci dara. Xam nga lenn rek la ci yàq mooy goût combat bi, parce que combat bi naroon na ci def ay yeneen yu baree baree bari. Parce que tey événement Siteu événement lay doon, événement Balla Gaye événement lay doon, mais nit ñi dañuy ralentir. Ralentir boobu mu ñuy ralentir ci la xaw a yàq goût combat bi. Mais bu leen bàyyoon ci temps bi ñu newoon, rythme boobu, bu lamb ji ñëwee dina jéggi dayoo, li ñu ko doon foogee dina ko dépassé. Loolu kese la, mais bénéfice moom gudd fan la ak wér ak dugg ci jàmm, génn ci jàmm, xaalis du dara. Waaw, man loolu laa jàppee bénéfice, comme dugg nañ ci jàmm, génn ci jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamina. Siteu, yow nga wax ci lan ci wàllu xaalis bi nga xam ne moom nga ci, yow ñaata nga joxe?
Ah.
Ñaata nga joxe ci xaalis bi?
Non, man joxewuma dara.
Ñaata nga cotisé?
Ñaata nga cotisé?
Lépp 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 grand bi moo ko def. Dafa mujjee wax ne moom moo koy gérer.
Gannaaw ba Siteu, buur ngay waxal de.
Buur, xam nga yow da ngay wax loo koo xamante ne yow.
Waaw.
Yow man foo ma yóbbu?
Nga ne?
Fenn mënoo ma fa yóbbu ndax un laa wax.
Léegi Buur, buur.
Mos nga gis ñu tëj suñuy kaso.
Buur. Ah buur, bàyyi ba et ki ne baaba question pour Siteu wala pour kan?
Pour Siteu la.
Ayca.
Waaw, ki ne baaba.
Dafa am question bu ñu ne naa ko posé, mooy ndax mën nañu wax potentiel adversaire am wala adversaire am dafa bokk ci ñi nga xamante ne ñoo am làmb instant bi?
Waaw.
Ndax mën nga ñu wax ki nga xamante ne mooy sa potentiel adversaire ci saison bi, wala sa adversaire dafa am combat, da ngay toog xaar ba kenn daan nga jël?
Non, toog kay du ma ko def. Xanaa kay damay ànd ak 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 damay ànd ak.
Bëgg nga bëreeg moom.
Kan, Boy Niang?
Waaw.
Boy Niang, Boy Niang, xam nga Boy Niang da leen di wax chaque jour benn wax boo xamante ne man paa boobu ak paa bële ak paa bi buñ ko dindiwul, man mii du ma ko dindi. Dégg nga, man ak Boy Niang ñoo juddandoor si benn koñ, benn koñ. Waaw, ma sekk ak papaam loo xamante ne Père de Gaulle bu sañoon man maay sax, man maay doon Boy Niang, moom man maay doon doomam. Waaw.
Mais faawoon nga fi Modou Lo te sa goro la woon te da ngeen bëri.
Kan?
Modou faawoon nga ko fii, sa goro la.
Modou Lo sama goro la.
Waaw, mais alors?
Loolu ba tey ba suba, mais Modou maanaam waaw, da ngay taxaw ma wax la, xaar ma wax la benn affaire.
Quelle est la différence? Sport la, seen gagne-pain la.
Bàyyi mu yeggale ci Boy Niang.